Allo, salaamaaleykum internet Solution TV, ñu amaan mbégte kontaan te fas yéene fi teewaat nuñ ko fas yéene def ak yéen saa su ne bu dimanche jotee 11h jàpp 11h45 minutes, seen émission Bayal bi, Aïcha ànd ak Soxna Linguère ak Oustaz Habib Tunkara say waxtu bi jotee. Salaamaaleykum, Soxna Linguère.
Aïcha, suñu torodo mi ngi noonu, maa ngi lay ziara. Su ko defee damay taxaw di wax asalaamaaleykum, di nuyu suñu PCA yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kër gi, suñu ay kilifa, suñu ay jëwrin, maa ngi leen di ziara bu baax a baax. Waaye nag damay ziara ki nga xamante ne moom mooy suñu oustaz Habib Tunkara, maa ngi lay ziara, di nuyu mbokki internet yi, di leen wax rek ne Aïcha, tey la dimanche, ñu fas yéene wéyal waxtaan wi li nga xam ne mooy émission Bayal bi, ànd ak ñiy toog waxtu wi di ñu teewlu. Macha Allah, ya Aïcha.
Macha Allah, Soxna Linguère. Habibala oustaz.
Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Soxna Aïcha, ñu ngi lay nuyu baax, di nuyu Soxna Linguère ak mboolem ñi nga xamante ni dimanche bu jot ñu ngi ànd ak ñun di ñu bàyyi xel. Ñu amuñu seen fay, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di nuyu borom kër gi ak ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir kër gi ak ñi nga xam ne ñoo nekk si réseau bi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, alhamdulilah.
Macha Allah yaa oustaz, di gërëm ñëpp fépp fi ngeen ne ci àdduna wër ngir képp di seetaan Solution TV, surtout seen émission Bayal bi saa yu waxtu bi jotee njolloor bi de. Di gërëm ñëpp fépp fi ngeen ne ci àdduna wër ngër képp, ñi nga xamante ñu ngi si prison yi, yal na leen fa Yàlla génnee.
Amiin yaa rabbi.
Bépp doomu aadama. Ñi nga xamante ni ñoo tëdd si lal hôpitaux yi, yal na Yàlla fa gis seeni bopp ba ñu dellu seeni njaboot. Ñi nga xamante ni ñoo ñu jiitu, yal na leen Yàlla xaare aljana bu gën a yu gën a kawee. Jeudi bee passé, jeudi passé si la ñàkk sama tante, ndeysaan, di doon sama xarit vraiment, di sama magu yaay, di ko ñaan, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla wàcce yërmande ci kawam ak bépp jullit. Di jaale ñëpp daal, ndaxte jamono ji moom, instant bi moom tàng na, tàng na trop trop, c'est loolu la ñuy wax, mais Yàlla moom lu mu def lu ne moo gën lu mu defut. Yàlla na foofu doon seen noflaay, mooy doon seen noppaluwaay, Yàlla yóbbu leen aljana yi firdawsi. Di ñaanal kilifa diina yeeg aada yeeg cosaan yeeg ñëpp, di ñaanal Sénégal lee ñëpp ñëpp ñëpp, suñu njiiti réew yeeg suñu njiiti réew mi, président beeg premier ministre, président Assemblée nationale, député yeeg maire yeeg ministre yeeg préfet yeeg yëpp daal. Sénégal ñëpp la ñuy ñaanal, Yàlla na fi jàmm sax dàq nag. Te lu ñuy naan rek, Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Wala damay naan le monde entier, parce que Solution moom c'est la solution à tout le monde, ndaxte télé bi nga xamante ni moom la àdduna bi yëpp taamoom. Dañ leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Voilà, mi ngi noonu. Ca loolu nag si la ñuy jaaree dugg si ñu actualité jamono ji nag. Xam ne lu lëmbee jamono jii nii, ñu ngi si fête Noël. Puis suñu nee fête Noël, dañu ne catholique yi, maanaam gën ñëw àdduna di Jésus Christ. Mu juddu la 24, maanaam 25 mooy Noël, le 31 mooy fin d'année. Lu bëree bëri polémique yaa ngi ci bëri lool lool. Jullit war naa fête 24, war warta fête 24. Xam naa oustaz dina si ñëw, Soxna Linguère dina ci ñëw, mais laataa loolu, laata boobu bokk na ci actualité bi, mais laataa loolu dañuy jëw dugg ci première actualité, mooy li nga xam ci jamono ji moo lëmbee jamono ji, li nga xam ni daal mooy c'est l'actualité de tous les réseaux, ñëpp moom la ñuy waxtaanee. Est-ce que xale war naa takk mag? Maanaam xale bu góor war naa teg mag, takk mag bi nga xamante ni peut-être war mat na koo yaay. Am na ci joxe exemple, mun na nekk bu tane, xam naa dinañ ci gën a yaatal bu baax a baax. Thème bi tey ñu war a waxtaane tas yaakaar. Ci balaa boobu nag dañuy dugg ci actualité bi, Soxna Linguère.
Naam.
Tey ñu war a waxtaanee deux actualités la ñuy teg très rapidement rek, mooy bi nga xamante ni xale bu góor bi nga xamante ni moom moo takk mag bi nga xamante ni peut-être bien mat na koo yaay, mu nekk polémique. Yow loolu lan mooy ci sa xalaat?
Tubaarakallah, bu ko defee rek, bala may tàmbali loolee, xam naa ni am nañu ñaari actualité yoo xam ni dab nañu ci semaine bi, ñu gis ko mu nekk ci réseaux sociaux yi. Waaye nag Aïcha, damay taxaw di yeesal sama njaal, di la jaale ki nga xamante ne yaay la ci yow, mbokk la ci yow, mu tafu lool ci yow, nga ñàkk ko, ndax ñàkk sa kilifa rek dafa diis. Macha Allah, maa lay ñaanal Yàlla, di ko ñaanal moom way daw la ñu, waaye di ñaanal ma ni tamit sama baay boobu dëddu. Macha Allah, di rakk ci sama papa, ñu bàyyile ma ko moom itamit. Way dawlu yëpp dama leen ñaanal suñu borom, Yàlla nañu xippee àjjanay firdawsi ak mboolem way daw, di ñaan suñu borom rek Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci seen kaw, di leen bàyyi xel, ndax ñoom ñi dem gënuñu ñun ñi nga xam ne ñun ñoo fi desanu. Di sant Yàlla subhanahu wa taala. Li am rek dafa gën. Bu ko defee rek dañuy daal di door dugg ci li nga xam ne moom la nga ubbee léegi, muy diggante ndaw si ak xale bi nga xamante ne sëy dox na ci seen diggante, ñuy laam-laame at yi xale bi war na koo takk mag, Xale war na dugg ci mag sëy ak moom am déen. Waaye nag tubaab di lay dégg ci kàllaamay nasaraan ñuy wax ne l'amour n'a pas d'âge. Maanaam mbëggeel amul at, dama koy faral di dégg. Waaye ak lu ci mënti am, bu xësee ba am, kenn xamul nag lan mooy sabab bi ba xale bi nga xam ne xale la, ndaw si magee na ko ay at. Yaakaar naa ni am na ci suñu benn yonent bu ma juumul boo xam ni feeñ na foofee. Suma xam-xam nag sorewul ci boor boobule, waaye man li ma ci jàngat ba jàngat daal, xam naa ni la tax nag suñu borom boole leen moom moo ko xam. Waaye sëy boobu loo ci mënti dégg daal, dañuy ñaan Yàlla rek, yal na leen ci Yàlla wasal barke. Mi ngi noonu ñu koy gis ci image bi, xale la, xëy na xale la am du xale, sëy bi am na, waaye rek di ñaan suñu borom rek lu ci am ñu bàyyi ko oustaz, xëy na xam-xam dina gën a yaatu foofu.
Oustaz.
Jërëjëf soxna Linguère, jërëjëf Seyda Aïcha. Sénégal nag dëkk bu naqadee waxee la. Parce que à chaque fois Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum da doon wax lu am solo. Mu ne Sénégal aada dafa not diina. Ndax bu mbir amee, au lieu ñu xool li si diina wax, mais ñoom aada la ñuy topp ak seen sentiment la ñuy demee. Parce que moom ndaw si li mu def dafa encouragé, dafa war a tax jigéen ñu bëri am courage. Ndax li tax bëggante ak xale, man ko fësal, takkante si bi seen biir fësal ko, ñëpp jot si. Kooku noonu ko amul courage doo ko def.
Mais dañuy naan nag mag day tojal xale.
Loolu aada la, du diina. Bu fekkente ne ci côté diina leen demee, Khadija magee woon na yonentu 15 ans, gilee na moom magee na lu ëpp loolu xale bi. Mais suñ demee ci côté Ndey Aïssa, yonentu moom ndagoon Ndey Aïssa 100 000 yoon. As bi ko yonentu magee woon Ndey Aïssa sax moo ëpp as bi ndaw si mag xale bi. Te teewul ñoom ñaar dañoo sëy. Kon yonentu jox nañu ñaari exemple. Affaire doom, loolu du dara. Yàlla moom moo wax ci alquran ne ñu ko neex dana leen may ay doom. Ñi mu may leen doom yu góor, ñi mu may leen doom yu jigéen, ñi mu jaxaseel leen ay doom yu góor, ñi mu ak ay doom yu jigéen, ñii duñ am dara. Suñ maam Ibrahima alayhi salaam sëy na ak jabaram ba am 80 ans amuñu doom. Bis jot Yàlla may ko doom. Kon doom du mooy farata ci sëy. Li am solo mooy bëggante bi, te def na ko ci farata. Encouragé na moromu jigéenam yi nga xam ne dañuy jël ay xale comme xale bu mel nii di leen fat di tëdd ak ñoom te duñ ko fësal. Moom mu am courage bëggante ak gone gi dem daganal seen diggante. Gis nga xale bu góor bi, yaayam moo génn wax. Xam nga yaayam li tax mu génn wax? Parce que ay warugar yi mu doon xaar te jotu ko.
Mais est-ce que
Bu fekkonte ne sëy boobu noonu amoon na ay warugar, jokkante bi am ñaay indi jóg. Yaay dina li, mais xam nga tax xale bu góor bi même yaayam lu mu nekk nekk kilifaam, baasuwut ci moom yaayam nangu sëy bi, parce que yaayam dégg lu wax, kon yëgoon na ne ñoom ñaar bëggante neen. Yëg na ko de, yëg na ko, yaayam yëg na ko. Mais cela veut dire que moom dafa wax ne sëy bi takk bi la yëgul. Mais bëggante bi yëg na ko, parce que ñoom dem neen ba ci ñoom wax na moo tax na moom. Beneen bi mooy papam bi ko jur, déggoo leen mu wax, te papam mu ngi dund. Te xale bi man dégg naa interview mu wax, mu ne bi ko gars yi di interview mu ne nii nii sam papa laa coupé, bi nga may woo sam papa laa doon waxal, moo tax mënu ma la woon coupé pour wax ak yow. Kon xale bi moom mook papam ñu ngi déggante.
Mais nga foog ni est-ce que
Te léegi yaayam boobu du kilifaam, xamul tax même bu nekk mbëggeel intérêt dagan na.
Intérêt, non, intérêt.
Même bu nekkee xale bi mbëggeelam intérêt la si jigéen bi dagan na, même bu nekkee ndaw si mbëggeelam ci xale bi intérêt la dagan na. Parce que dem na takk ko fa mu ko war a takkee. Ñoom ñaar ñi sëy si farata ak sunna. Te yéen olof yi, yéen olof yéenay wax ne sëy bu nekk balaa muy am Yàlla si aras la koy takkee. Lan moo tax kon ñu nangu loolu di ko wax ne Yàlla sëy bu am Yàlla moo koy takkee si aras? Kon nem xam ne kon sëy bii nii ci sëy Yàlla takkee aras yi la bokk.
Xam nga yaa oustaz, comme ni nga ko
waxee, am na loo xamante ni jaru sax sori.
Xam nga
jaru indi xaala laaw, jaru indi xaala rasul.
Est-ce que moom lu mu nekkee yëpp tey na ko?
Xale bi boo gisee démb bu mu génnee, day xam ne kii dafa ànd ak conscience am tranquille. Linguère, xale bi démb génn na, mu ngi toog. Mu ngi nekk conscience am tranquille, mu ngi wax, mu ngi def live démb. Da nga xam carrément kii, dégg nga li mu wax? Nee na mag ñi, dégg nga li mu wax, déglu rek, xam nga ne mag xale bi avant muy nekk kii nii amoon na relation yeneen par rapport ak kii. Parce que li ko xamal ne mag ñi nga nekk ak ñoom ñoo gën a mature, ñoo gën a am xel. Yaa ngi dégg? Mu ne mag ñi duñ la sonal.
C'est que bokkul.
Ba pare te mu ne ñoo la gën a mën a toppatoo. Parce que nee na xale yi dañ lay indil problème, ñoom pour ñoom sëy lépp sexe la. Xam nga wax na ko démb, kon cela veut dire que kon am na li muy junj. Nee na xale yi ñoom parce que dañu jàpp ne sëy lépp sexe la.
Si xale nag wax dëgg neex Yàlla nag.
Mais même bu loolu amee, même bu loolu amee, dëgg la, même bu loolu amee. Mais li ngeen xam nga soxna si dañ ko intervenir, mu xaw ma intervenir lañ ko xaw ma.
Interview.
Voilà, mu wax lu am solo Feeling Dakar. Mu ngi mu ne xale bi ñoom dañoo foog ne góor mooy ci ponkal wala lii, mu ne mais xale bi nitu xel la. Ku am xel la, parce que moom tak mu wax ak xale bi rek dafa xam ne kii ku am responsabilité la. Te dégg nga yaay ji li mu wax, yaayi xale bi dafa ne xale bi yàgg na ko wax na ko yaay li tax dama bëgg situation yi ñu dund ñu génn ci.
Yaayam moo wax loolu, kenn fay ko. Moo wax loolu ci laay.
Kon xale bi La sëy ak xale bi.
Maa ngi ñëw, Aïcha.
Xale bi moo wax loolu de.
Yow
Xale bi moo wax ne yaa moo wax yaayam na ko situation yi ñuy dund moo ma neexul, moom laa bëgg ñu génn si.
Waaw.
Kon xale bi am na intérêt bi ko dugal ci ndaw si.
Waaw.
Léegi nag dafa am loo xamante ne da cee am.
Mais bi tamit am na intérêt bu ko dugal ci xale bi, ñoom ñaari intérêt la ñu dawal ci
Sëy bu nga mënti gis, intérêt moo ci nekk. Sëy bu mu mënti doon, même ñaar ñi buñ tolloo as, intérêt moo ci nekk.
Yow Saz, xam nga suñu borom dafa daganal sëy. Gis nga xale bii, gis nga li mu wax yaayam ne ko ni ñu nekkee laa bëgg ñu génn ci. Bu dee cause boobu moo tax mu dugg ci par intérêt, bu fekkente ne ndaw si
Ñoom ñaar ñëpp intérêt moo leen ci dugal.
Loolu mais li nga wax ni mais Yàlla santaane
Si, si, si.
Déedéet, déedéet.
boobu.
Si Yàlla santaane na intérêt. Yàlla dafa santaane sëy intérêt.
Non, sëy ci pour am ci dara.
Yàlla dafa santaane sëy si intérêt.
Maanaam daal gis Yéen bu leen wax ni xale jigéen ko dañuy xool góor di ko Ah?
Sëy intérêt la. Aïcha, Aïcha, sëy voilà, ban façon intérêt? Loolu dama war a laaj, ban façon intérêt?
Non, jëlul.
Xam nga nit Linguère, nit mën nga sëy ak moom ngir alal.
intérêt bi moom lenn rek. Waaw.
Ngir alalam.
Alal la tax muy dugg ci moom.
Déglu ma, loolu dagan na. Nit mën nga sëy ak moom ngir taar bu mu la wan.
Waaw.
Taar boo gis si moom.
Waaw.
Loolu dagan na.
Waaw.
Nit mën nga sëy ak moom ngir famille bu mu bokk, famille bu am doole la bokk.
Waaw.
Loolu dagan na.
Waaw.
Nit mën nga sëy ak moom ngir jukko yu baax, maanaam ku am diine la. Loolu dagan na.
Loolu mooy bu mag. Waaw.
Léegi nag yonentu kooku la la digal.
Waaw, léegi nag.
Ndaw si ñaata at la toog célibataire?
Waaw.
18 ans.
Soog a dugg ci mariage.
18 ans.
Dugg ci
Xam nga moom am na at yoo xam ne toog na ko te sëyul bi nga dugg ci xale bi.
Waaw.
Xale bi wax na kàddu boo xamante ne dégg naa ko léegi nga wax ko, ma àddu ko ci yow, ne xale yi tey ji sexe la ñuy sëyee.
Waaw.
Mais xale am na soxla na, xale soxla na bànneex. Mag moom nga xam ne toog na ñaata ngeen wax léegi ci ay at?
18 ans.
Soxla na bànneex boobu tax mu dugg ci xale bi.
Waaw.
Xoolal, moom day gën a rajeunir ku góor ki. Maa ngi ñëw, dama la bëgg a wax ne la intérêt boobu bu ko taxee dugg ci sëy bi, nañ dox ñu dem, ndax nee nañu ndaw si dafa am alalam toog ci. Toog naa at yoo xam ne gisul borom kër, mu dugg ci xale bi.
Oustaz.
Xale bi moom it wéeru na ci. Maa ngi ñëw, yow Oustaz, nañ waxante rek.
Non, dama bëgg mu gaaw rek ñu génn.
May ma yeggale. Maa ngi ñëw.
Waaw, bismillah.
Xale bi li mu wax dafa waxul. Yaay, maa ngi dugg ci sëy bi ndax ni ñu nekkee pour ñu génn ci. Yow neel man damay.
Non, moom pas sëy bi de, moom da ko daan yàgg wax yaayam na ko maanaam situation yi ñuy dund neexuma, dama bëgg ñu génn.
Mais ana Yàlla?
Bu sëy bi duggugul si.
Waaw, mais ana Yàlla?
D'accord, léegi Oustaz, peut-être bien tey jii su demee mu dugg ci mère bi wuti ci bonheur, wala mère bi mature la wala leneen.
Ah.
Yaa ngi ko ma peut-être bien mënoon a am keneen, maanaam ku gën a mat, ku mature, mais pas bu doon benn.
Léegi bu Yàlla waaw, léegi xaaral, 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 léegi bu Yàlla dogalee ne ko moo war a nekk soxnaam.
C'est-à-dire ay Loolu ma fa laa jëm si de. Allah kulli xaal, kenn mun ci dara. C'est un débat à poser rek, débat la rek, ñëpp dañ ciy waxtaan. Débat rek, ñëpp dañ ciy
Xam nga moom ñoom ñaar, xam nga nu mu demee, ñoom ñaar fu ñu xamante par hasard la, ndax ndaw si dafa ne dafa jóge appel ba di ñibbi këram, war a defi émission Dakar, Feeling Dakar.
Waaw.
Mu taxaw si tali bi xaar oto ba sonn amul, ndeke xale bi mu yor oto di dawal ànd beneen xaritam.
Waaw.
Ñëw romb ko, mais embouteillage dafa am, ndaw si embouteillage am, moom muy dox di continuer, oto bi dabaat ko. Mu ne moom amul habitude sax di stoppé oto pour mu yóbbaale ko, mais mu xam ne heure am jot na, day tardé, mu stoppé, xale bi daal di taxaw, mu yeb ko. Bi mu ko yebee ñuy waxtaan mu ne ko foo jëm?
Ak oto romb yëpp, oto xale boobu lay stoppé.
Wallahi mu ne ko si li mu wax laa wax de, si li mu wax, mi ne ko foo jëm? Mi ne ko damay def émission Feeling Dakar, dama demoon appel. Moom itam fekk xale bi ñoom itam appel ba leen jógee. Yaa ngi dégg, xale bi daal di ko yóbbu ne ko mu bëgg dem ba foofu, mu bëgg a wàcc côté Kër Waale, mu ne ko su ma la wàccee fii da ngay tardé, xaaral mu déposé la. Mu yóbbu ko ba Feeling Dakar, si buntu kii bi, mu wàcce ko, mu ñu jëlante numéro.
Waaw, léegi nag après mu dem ba soxla ba dem ba ba soxla kii.
Yaa ngi dégg, foofu nag la déggante ba mu demee ba jënd otoom, mu jënd oto 50 millions, soxla safoor. Mu laaj xale bi ndax moom oto bi mu doon dawal, xale bi ne ko déedéet, mu ne ko moom dafa soxla safoor.
Ah, depuis ba ñu xamante mu ngi door a xam ne xale.
Yaa ngi dégg?
Déglu ko, Demal, demal.
Vas-y.
Léegi si la soxla safoor, moom mu jël xale bu góor bi pour mu nekk safooram. Première fois bi xale bi da daan wàcc di ñibbi. Mu dem ba benn moment.
Waaw, xam nga wax, xam nga yaa ngi ree. Gis nga yi nga wax ni Waaw.
Mais ak lu mënta xew. Ak lu mënta xew.
Waaw.
Am na courage.
Waaw.
Ndax bu même bu nekkee xale la bëgg. Moom taxaw na publiquement assumer responsabilité am. Yaa ngi dégg, te lim def diine da ko koo may. Defu lu diine may. Xam nga wax na ne leen toog na 18 ans, mu ne leen mosu bëggante góor, amul benn relation. Ku mën a am relation, ku mën a wax ne am na relation ak moom, na génn wax ko publiquement.
Waaw.
Beneen bi mooy dafa dem Màkka ñaan, dafa jógee Màkka ñëw, Yàlla dimbale ko mu daje xale bi.
Waaw.
Dafa dem Màkka ñaan Yàlla pour mu may ko borom kër, te buy may borom kër tamit na ko may borom këru xale.
Waaw.
Moom loolu la wax.
Jox na ko xale.
Si li ay waxam laay wax nii de. Ba tey
Moom daal ay choix am la def ba ñëw toog. Gis nga la mu wax xale ba, maa ngi ñëw, la mu wax xale ba ba sëy booba am.
Waaw, mais am na si droit.
Gis nga en général, gis nga naa la wax tey yaa oustaz, am na ci sëy yu bari yoo xam ne nee naa la sëy suñu borom rek la. Am na sëy yu bari yoo xam ne bu ñu xoolee différence d'âge xale ak mag ñu ànd.
Différence du ci dara.
Ah, maa ngi ñëw. Mais Alxuraan moo ne du ci dara.
Du ci dara.
Mais dama lay wax li nga xam ne ñi nga xamante ne
Du ci dara. Loolu ay aada la rek, aada Sénégal la rek, Linguère.
Waaw, aada Sénégal la. Mais am na parents yoo xam ne dañ naan Aïcha, lu tax ngay dugg ci kii, yaa ko mag foofu. Am na ñoo xam ne dañuy tas sëy.
Mais man lu ma jaaxal, gis nga Sénégal, Xam nga ñun Sénégal, xam nga ñun Sénégal.
Mi ngi noonu. Sénégal am na lépp.
Nga diine bu taxawee.
Waaw.
Aada day toppi fële.
Xam nga ñun Sénégal dañoo mettil pour comme ça ñu mun a tëj chapitre boobu rek. C'est-à-dire débat la rek, ñëpp di ci sotti seen xalaat, di ci wax seen xalaat. Mënuñoo wax a wax a wax ba xale bi ba ko wala mais wala femme bi ba ko.
Bëggante nañ daal.
Loolu ala kulli xaal kenn mënu ci dara. Mais ñun Sénégal Voilà, ñun Sénégal, problème bu ñu am mooy tey jii su fekkoon xale bu góor bi demoon na Europe takki meeru tubaab, Duñ ci wax dara.
Voilà, ñaanal leen Yàlla rek. Kenn du si wax. Wallahi lazi. Ñaata jigéen la fi seen doom takk ñoo xam ne seen ñoo leen mag ñoom.
Voilà.
Ñoo mag seen yaay.
Nous Sénégalais.
Yaa ngi dégg?
Foofu tamit
Mu nekk tubaab, nga ñëw nga assumé na sa doom dafa takk jabaru tubaab te moo ko mag foofu. Doo taxaw sax na sama doom kii moo ko mag, da nga naan jabaru tubaab la am, da nga koy tiitaroo. Te mu takk moromu sénégalais comme moom.
Waaw, d'accord.
Nga bëgg a taxaw di dialogue ak affaire.
Non, c'est-à-dire foofu noonu sénégalais bu dem ba Europe sax takki foofu meeru tubaab, gars yi du ñu wax ak yooyu, mais par intérêt xam nañ kooku intérêt la ko ci dugal. Mais ñun suñu aada mooy lu ñu baaxoo mooy xale bu góor daal takkal soit sa morom wala koo xamante ni yaa ko mag. Ñun Sénégal, c'est-à-dire même sa génération en fait. Parce que foofu la ñu jëm. Mais tey jii nii peut-être mère bi du question lu mu ciy xaar teraanga wala leneen, parce que su doon loolu rek mère femme bi nii yor na lu mu ko teralee.
Amul teraanga.
Waaw, baal ma rek ma pare, baal ma rek ñu tëj. Weesu nañ loolu, amul teraanga ak yooyu noonu, weesu nañ ko. Instant bi si débat bi lañ nekk. Maanaam comme li nga wax sànq, yaay ji su bu ñu doon xaar teraanga ci femme bi, tey ji femme bi ñàkkul teraanga bu mu ko jox puisqu'elle a les moyens. Du foofu noonu, mais peut-être bien que doomam, benn doomam bu góor boobu bëggoon na mu am jabar koo xam jabar boo xamante ni dina tolloog moom génération. Peut-être bien foofu lay waxee, peut-être am na leneen loo xam ne làqu na ci ginnaaw loo xamante ni ñun ñuy jotuñu ci wala xamuñu ci, dañ ciy mandu ci loolu. Tey jii su fekkoon tey benn Aïcha moo gis benn màggetu tubaab sëy ak moom tamit, ñu posé lan moo tax Aïcha ngay xool màgget, ngay xool màgget bii di sëy ak moom. Sénégal problème moom entre kii mag la ak xale la, problème boobu la ñu am entre nous, alors que mun nga sëy ak mag boo xamante ni mature na comme ni ñu ko waxee, mu dimbali la ko, mun nga téye tamit xale boo xamante ni, mais dans tous les cas ñaar yëpp intérêt. Tey jii xale bu sëy ak mag bu ne intérêt la, parce que tey jii, comment dire, tey jii benn Aïcha su gisoon benn màgget bu ne xobedaas yor loolu ak loolu, ñëw taxaw ne ma baal ma rek ma tëj, ñëw nag taxaw ne ma dama lay takk, peut-être bien doo fi nekk sax di chercher de midi à 14 heures, dama koy naan yaakaar tere neex, parce que intérêt ba nga fa, intérêt laa fay dawal. Tey jii xale bu góor bu dem takk xool mère boo xamante ni Yàlla may na ko teraanga, musoo dégg foo xamante ni xale bu góor dem na sëy ak mère boo xamante ni amul dara, doo ko dégg, ku am teraanga rek. Donc ça signifie que ni intérêt ba fa nekk la. Loolu moo tax lu ci munti doon daal, dañ leen ñaan rek Yàlla na leen Yàlla may sëy bu barkeel.
Amiin yaa rabbi.
Loolu lañ leen di ñaanal, njaboot bu barkeel, parce que mère femme bi daal nee na Aïssatou Diop xaw ma lan tukulóor la, sama mbokk tukulóor la, nee na daal daa toll si jur te dafa war a jur. Yal na leen Yàlla may njaboot daal. En tout cas loolu lañ leen ñaanal. Voilà, ci noonu rek la ñuy jaaree dugg si deuxième actualité bi. Xam ngeen ne ñu ngi si ndawel instant bi nii, polémique yi bëri na lool ba ñuy juddoo ba tey. Ñu ngi feete Noël, ñu ngi feete nag suñu mbokk catholique yi. Ñu toog nag cette fois-ci nag dafa xaw a bëri kii Noël ba ki nu tuddati woon feete fin 24 baaxul, ku ci togg sax pittax sax Yàlla lakk na la ak yooyu noonu. Soxna Linguère, laataa ma lay jox loolu, damay dem si oustaz ba pare. Lan la ca diine wax ci feetu Noël nga xamante ni juddu ki nga xamante ni yonent la, ñu naan Esa, catholique di ko naan Jésus Christ.
Jésus Christ.
Voilà, loolu lan la ci diine wax?
Jërëjëf Aïcha, di la jaajëfal bu baax a baax a baax. Dafa dina Sénégal li ëpp ay julli leen. Mais boo xoolee suñu constitution ak suñu lépp, da ngay gis ne dañ ko tënk ci li nga xam ne moo nekk calendrier tubaab bi. Kon ñun dañoo joxe bopp rocc làmmiñ. Voilà, léegi nag tubaab bi bu la ilifee, lépp loo xamante ni da koy dogal, xalaa kulli xaal da nga ko dogal, mënoo ci dara ndax yaa joxe sa lépp. Mais bu fekkente ne dañ doon tënku ci diina rek, feet yi nii du feetu musulman, parce que ñoom Noël dañuy feetee di wane na maanaam Jésus Christ doomu Yàlla la. Te nag képp jullit boo xam ne yaa ngi taxaw na Jésus Christ doomu, yaa ngi feetee loolu, yaa ngi encouragé na kon Jésus Christ doomu Yàlla la. Ndax Alquran moo la moo njëkk dindi lool: qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla juru kenn, kenn juru ko, amul dendandoo, amul nawle, amul ku muy nirool, amul kenn, moom kese, moom cundum, moom zel. Yaa ngi dégg? Léegi nag bu ñu taxawee ñu ne Jésus Christ doomu Yàlla la, taxaw di màggal juddu kooku noonu, gaa yonantu la, ndax dafa bokk suñ ankaaru iman: an tuminu billahi wa malaikati wa kutubi wa rasulihi wa yawmil axir wa qadri xayri wa zarrihi. Benn boo ci bàyyi bu nekk day tax sa iman, sa ngëm Yàlla baaxut, da nga doo nekkoo jullit. Mooy yonantu yëpp da ngay nangu ne ab yonantu, ñun nangu ne Isaa yonantu Yàlla la, waaye nag nekk doomu Yàlla. Problème bi différence fa lu nekk. Léegi nag ñoom ñu koy màggal dañuy màggal na moom doomu Yàlla la.
Mais est-ce que du dégg-dégg la laaj foofu?
Non, ñoom loolu la ñuy wax, ñoom loolu la doomu Yàlla bu sell bi la ñuy wax.
Waaw, ñoom fu ñuy waxee doomu Yàlla la, est-ce que loolu laajul dégg-dégg?
Amul dégg-dégg. Doomu Yàlla, Yàlla amul doom. Ba ñuy am dégg-dégg ak ñàkk dégg, Yàlla amul doom.
Léegi ñun Taalibe bàyyi ni naan gis neen Yàlla nag, te loolu dégg-dégg la.
Non, mais bokkul ba tey. Gis Yàlla, bu fekkonte ne du am yonent, ab yonent du taxaw di ñaan Yàlla dama laa bëgg a gis.
Ah, bokkul. Boobu débat beneen kii la, pàcc la. Mais taxaw nga ñëw nga ne man doomu diw, doomu, xam nga Isaa woote wut na moom doomu Yàlla la.
Waaw, ba tey rek ci benn kii bi la rek.
Ñoom ñi ko gëm ñoo taxaw ñu ne Isaa doomu Yàlla la.
Waa kiraama yi ñoo.
Voilà, léegi bu nekkee ne 31 décembre, amul problème. 31 décembre sax mu neen comprendre benn affaire. Ñu ne kon année bi mooy jeex. Année tubaab bi ñu tënku mooy jeex. War nañ mën a taxaw, mais sax waruñ ko woon a féetee comme ni ñu koy féetee.
Nan lañ ko war a
Parce que 31 décembre bi da nga gis ñu si ëpp bëri ci leen di joxe seen bopp jigéen, yenn jigéen na ma Yàlla jégal. Yenn xale góor yi si leen am possibilité génn taxawaalu, ñoom itam dem foo. Dégg nga, dégg def lu leen neex, ñii dañuy dem lu ji ay appartement fanaan fa bët set. Kon 31 décembre li ñu war a def mooy dañoo war a évaluer seen bopp, xool année bi lan leen ci def ci lu baax, ñu jéem a yokk effort, lan leen ci def ci loo xamante ne lu négatif la, ñu jéem a rectifier loolu, toog téye seen kurus, jéggalu Yàlla ci bàkkaar yi nga xam ne def nañ ko, parce que année bu bees bi ñuy dugg, bu ñëwee mu nekk année boo xam ne année bu baax lay doon ci ñoom. Mais ñoom ni ñu tëjee saison weeru koor, loolu leen bëgg a tëjee 31 décembre. Weeru koor bu ñu ne suba la koor wala ginnaaw suba, xale yi da ngay organiser ay soirée, dajale ay kay kole dara, xam la ñuy wax, di wax ne dañuy tëj saison. Yow nga jëm si jaamu Yàlla, nga ne da ngay tëj saison. 31 décembre ñëw, yow déjà perte nga benn at si sa dund gi. Nga waroon toog nga jéggalu Yàlla bàkkaar yi nga ci def, Yàlla jéggal la ko, nga jéem a ñaan Yàlla année bi ngay dugg nii nekk année boo xam ne année bu baax lay doon ci yow. Nga taxaw nga ne ko: Yàlla, maa tey damay taxaw soirée, damay ut benn xale bu jigéen nekk ak moom, fanaan ak moom bu bët set. Kon ñun dañuy ñaawal Yàlla.
Mais loolu lu ñu créé la rek.
Yaa ngi dégg? Mais 31 décembre Loolu la, loolu la.
Mais loolu lu ñu créé la rek. Non, maanaam lu ñu créé la rek, maanaam dem soirée yeeg yooyu noonu, loolu daf ñoo fekk.
Ñoom loolu la ñuy def, mais buñ ko créé tamit daga Majeure partie bi.
Oustaz, nga ne loolu la.
Ma ne ñoom loolu la ñuy def laa, loolu la ñuy féetee 31 décembre bi. Waxuma loolu la.
Tey ji kon maanaam dama
31 décembre waxuma dafa araam de, waxuma daa araam.
Léegi ñun déedéet.
Parce que année buy jeex la rek, waaw.
Waxuma da nga araam, mais léegi man tey jii ñi nga xamante ni dañu ne 24.
Waaw.
Kenn waru soo togg sax.
Mais effectivement.
Tànku pitax.
Waaw, effectivement.
Tey nga xamante ni muy juddu Insa.
Waaw.
Loolu kay, loolu dara nekk.
Mais xam nga bu fekkoonte ne juddu Isa rek la ñuy def comme ni ñuy def ñun yonantu bi.
Waaw.
Konoon dara da araamu ci.
Ñun ñoo ngi nii gàmmu dañuy ko yooyu.
Mais bokkul de. Bokkul de, ñun waxuñ yonantu doomu Yàlla la. Ñun waxuñ yonantu doomu Yàlla la.
Yàlla la. Du question weesu
Oustaz.
Ñun waxuñ yonantu doomu Yàlla la.
Non, maanaam weesu leen doomu Yàlla.
Voilà.
Non, maanaam weesu.
Ñoom mun nañ ko def, mais yow jullit bi personnellement munoo ko def.
Mais defoo ko parce que kii doomu Yàlla la.
Non, non.
Da nga koy féete comme fête rek.
Ba pare Jullit yi ngay gis.
Waaw.
24 décembre jot, ñuy jëndali seen doom ay cadeau.
Waaw.
Di ñëw di leen offrir.
Waaw.
Li gën a doy waar, li gën a yéeme mu ngi noonu.
Waaw.
Mosul tamxarit mosul jot nga jëndal sa doom cadeau na ko tamxaritu atum jullit ñu bees yi moo tax ma jëndal la ko.
Yow oustaz.
Korite mosul jot nga jëndal sa doom cadeau na ko korite gi wala tabaski wala gàmmu si juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi 24 décembre jot nga dem yow nga ne da ngay jënd cadeau ngir jox sa doom.
Yow oustaz, bokkul.
Yaa ngi koy encouragé na ko kon li ñu war a màggal.
Yaa oustaz, Yaa Aïcha, xam nga benn affaire dafa am. Yaa oustaz, tey dinaa la dog. Li nga naan damaa dog bi dama lay dog. Gis nga lii di feetu 24 décembre ak 31, ñun ñii ba ñu juddoo nekk xale ba nëga ni maa ngi ñëw, da nga ne diine moo ñu tënk. Bu ñu tënkoo ci diine rek, loolu normalement 24 bi waruñu ko feete. Wax nga li ngeen di wax loo, mais dama laa bëgg a wax ne la ñun bi ñu xàmmee ba léegi 24 bu mu jotee, sa soxna, yaa oustaz, bu guddee dana togg ay ginaar. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Dana togg ay ginaar joñal la nga lekk. 31 mu togg ginaar joñal la nga lekk.
Barke Alxuraan.
24 musul jot yow sa soxna musul, c'est-à-dire
Wallahi musul am.
Sa soxna musul la toggal ginaar.
Uniquement pour 24 wala 31.
Mus ta togg nga lekk, musul am.
Mosul am, barke Alxuraan.
Waaw, Mais nag bu fekkee musul am ci sa côté yow, bu fekkee ci sa côté musul am, mais dama ne ñun ñi boog bi ñu nekkee xale xàmmee ba léegi 24 fu mu jot, ndigam diine léegi la ko wax ne lii dañ ko araamal 24 Waaw, d'accord, bañ juddagul lañ ko wax, waaye ñun bañ juddee ba léegi ñi ngi lekk 24 ak
Dina wax ko léegi de, ba nga juddagul la ko wax.
Xam nga ñun Sénégal, xam nga ñun Sénégal.
31. Te le 31 ak le 24 yëpp ñu ngi maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, dama laa bàyyi nga
Dama lay bàyyi nga jàll, dama lay bàyyi nga jàll. Léegi bañ juddoo ba léegi.
Waaw.
Lu bon mi ngi fi nekk, sàngara bi ñuy tere mu ngi fi nekk, est-ce que dafa tax mu dagan?
Xam nga
Lu bon xalaa kulli xaalin, ba àdduna di àdduna, ba àdduna di tukki, du moso dagan. Li baax, bu ñëpp jengoon dem si lu bon, du tax lu bon dagan. Bu ñëpp jengoon, bu ñu bon yëpp demoon si lu baax, bàyyi lu bon, du tax lu bon moom dagan.
Ba ñu juddoo ba àdduna sante Njaay la xaw ma Jóob ba nëga ni lu bon a ngi ànd ak lu baax ci réew mi. 24 ñu ngi koy fete, 31 ñu ngi koy Maa ngi ñëw.
Mais fexeel ba bul bokk si ñuy def lu bon.
Mais yaa oustaz.
Déedéet, ñu ngi jënd
Comme ça ñu gaaw tëj.
Di leen bégee ndax fête la koom ñëpp.
Xam nga Problème Sénégal, xam nga mooy lan?
Yaa ngi may dégg.
Ñun dañoo bëgg loo xamante ni tey jii nii, tey benn Aïcha bu dem feeti ji 24 wala dem feeti ji 31, tekkiwul ne Aïcha dafa bon wala leneen.
Ah. Ah.
Waa xaaral rek, loolu tekkiwut, loolu yàqul dara ci maanaam sa ngëm-ngëm ci Yàlla, si li nga doon, yàqu ci dara. Yaa ngi comprendre? Parce que Yàlla sax dafay ne yenn saa nga to nañ tooñ sax mu jéggal ñu, ndax soo leen tooñu ma indi ñeneen ñuy tooñ ma jéggal leen. Adduna bi maanaam àdduna moo bindoo noonu. C'est pas forcément nag par force parce que 24 baax na wala 31 baax na, force dañ ko war a féete wala leneen, mais si àdduna bi la, ci maanaam ci ñun la bokk. Tey jii nii yéen oustaz yi di wax tey, parce que je peux dire yéen a koy wax sax, Oustaz si ñooy toog di ko wax, ku si togg ginaar ak 24 li yëg lële nii.
Borom xam-xam yi wax nañ ci. Samba Diallo ko ëpp xam-xam ci Sénégal.
Non, kooku dañ koy ñaanal suñu maam Suñu maam jooju.
jooju. Kii doomu sëñ Fallou bi, nu mu tuddati?
Xam nga man lu ma si jaaxal, waaw d'accord, xaaral rek oustaz, tey jii man lu ma si jaaxal.
Abdou Rafaay, sëñ Rafaay, vendredi bee passé xutbaam yëpp si loolu.
Waaw d'accord, léegi Pa Samba Diallo ba muy wax ba mu gaañoo léegi ñaata at la?
Yàggul.
Ah déedéet, tey jii yàggul tam, mais mën na ay 4 ans, 5 ans.
Non, matul 4 ans, matul 5 ans.
Yàgg na, yàggul.
2 ans, 2 ans c'est la après corona, si corona la.
Waaw, ba tey rek. Mais D'accord.
Corona ak léegi ñaata at la?
Corona 2020 la.
Di corona la gaañu nag.
Corona 2020 la.
Waaw, si biir corona bi la Si biir corona bi la gaañu.
léegi 4 ans la. Maanaam exemple laa la jox, on avance mu jeex. Tey jii Pa Samba Diallo, kaddu yooyu ba mu koy wax, maanaam depuis kañ la? Peut-être 5 ans ci ginnaaw la ko wax. Te tey jii 5 ans ci ginnaaw, 5 ans ci boobu a léegi, ñu ngi féete des 31 et des mais xaaral, xaaral rek, xaaral ma pare Oustaz, ma dagg.
Waaw, mais
Du tee boobu ba tey ñu ngi féete les 24 et les 31, mais ren du ñu jëkk taxawal teg indi kaddu Cheikh Diallo moom noonu teg ko ne par force nii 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 Sénégalais waru féete, maanaam tympaniser. Je ne comprends, c'est-à-dire loolu taxul nga bon.
Aïcha, Aïcha.
Loolu taxul nga
Xaaral, xaaral, ku ñuy jiñ dëmm.
24 ak 31 ñi ñu féete wuñ ko, mais ñi ngi dem di def ay conférence religieuse. Maa ngi ñëw, ñi ñi xale jigéen ñi ak xale yu góor yi ñi ngi dem bu 31 décembre jotatee di féete 31 bi, di defi conférence, di defi gàmmu.
Est-ce que yow mës nga am benn événement boo xam ne chrétien ñëw na bokk ko ak yow?
Nga ne lan?
Yow mës nga am événement? Jullit moo ñàkk fayda ba bàyyi moom ay événement am dem topp chrétien.
Oustaz, bul wax loolu, déedéet, tey du ma ànd ak yow, bul wax loolu.
Musulman yi ñoo amul fulla, amuñu fayda.
Bul wax loolu.
Parce que yow amoo benn événement musulman bu am.
Waaw.
Boo xamante ni chrétien moom am bàyyi na lim nekk moom pour ñëw ànd si accompagner.
Waaw, mais ku am sa alal bis jot, ku am sa alal bis jot, bu la neexee nga togg lekk ba suur.
Linguère, kon yow bu tënkoon si diina, bu fekkee yow diina bu la tëralee nga ne yow diina.
Waaw, xanaa tey lu ñu indi diina teg.
Ma ne Ak lu mënta xew.
mais xanaa tey la. Ma ne ñun yàgg nañu di féete 24 ak 31 te boobu indi wuñu diine teg.
Ma ne yàgg nañ ko indi diina, cela veut dire que yow wax ji dalaa dafa egsi toon si yow, muy door egsi yow.
Egsi na bu xoolal.
Mais alquran moom ba àdduna di àdduna ba tey alquran mi ngi fi, te alquran lu wax du dañ.
Wallaay, 31 décembre 24.
Àdduna di àdduna ba tey hadis mi ngi fi, te li wax du dañ.
Man daal damaa
chaque jour ñu ngi wax.
Oustaz,
Borom xam-xam yi chaque jour ñu ngi wax. Gis nga lii, gis nga lii mooy indi problème yoo xamante ni tey dem na ba si débat yi am nii, buñ la zappee ngay wax si diina, fële leen lay def.
dem fekk ju
Ki nga xam ne mooy wax ci affaire sexe lu bon, kooku la ñuy déglu. Ki nga xam ne mooy wax ci affaire àdduna, kooku la ñuy déglu.
Loolu nit
Waa léegi yow nga ne yow da nga nekk jullit. Te bu ñu waxee, bu ñu ne Seydina Muhammad nga fottu sona sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne la wala kum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmil axiri, nga ne ko Yàlla defuma li ma sant, li ma am suwaa man, li ma am bëgg-bëgg ba mu juddoo ba tey ma fekk ko fi mu nekk fi, moom lay def. Mbon moo fi jiitu mbaax, te du tax mbon dagan. Bu ñëpp jengoon dem si mbon, du tax mbon dagan.
Loolu ñëpp xam nañ ko.
Kon nag li ñu Yàlla traceel.
Waaw.
Te Yàlla bindu ñu afa asibtumu annama xalaqnaakum abasan. Da ngeen foog ne man dama leen bind ngir fo. Man Yàlla binduma leen ngir fo. Wa maa xalaqtu jinni wal insi illa li ya'budu.
Yaa oustaz.
Yaa ngi dégg?
Maa ngi ñëw.
Kon ñun Yàlla bindul ñu ngir ñu nekk fii na dañuy def ay fo fin d'année ki 31 décembre ak yooyu noonu, c'est faux, du jëfu jullit.
Waaw, kenn ak yow
Yow jullit bi nag mooy ñàkkee fayda yow ba bàyyi li ñu la traceel, nga dem ci li nga xamante ni yow yëfu àdduna la nga nekk fa, kooku yaa joxe sa bopp.
Yow Oustaz, àdduna bañ fi nekkee ba nëgë ni wax naa la ko sànq, bon ak baax a ànd, ki bëgg a bon dana bon, ki bëgg a baax dana baax. Maa ngi ñëw, doguma la, dama laa bëgg a waxal ne li ngay indi ci li Yàlla wax kenn du ko randal, kenn du ko puus, li alxuraan wax kenn du ko randal. Waaye ñun ñi dañoo gimmi 30 ans di lekk ginaar, 24 di lekk ginaar, kenn mënu ci Ma ne déglu ma rek, ku bëgg a bon da ngay bon, mais dama laa bëgg a wax ne la lii ngay wax nii da ngay gis léegi jamono xëy na day dox.
Dafa tax mu dagan. Dafa tax mu Waaye lii jamono dox.
Maa ngi ñëw oustaz, bàyyi ma waaye ma eggale. Jamono dox na dox boo xam ne fi ñu toll nii 24 31 léegi nit ñi fi mu toll nii dañuy dem delluwaat ci suñu borom, comme ni nga ko waxee, 24 31 dem conférence ya danañ ko conférence, togg ay ginaar te dañuy lekk ci guddi gi, ci jour bi. Dama laa bëgg a wax ne lépp loo mën a indi teg 24 munoo wax a wax ba nit ñi duñu lekk 24 lekk 31 ginaar mu ngoog.
Mi ngi noonu, macha Allah, am na solo, kaddu yi am na solo lool, soxna Linguère, oustaz Habib.
Yéen kay kon bu fekkente ne loolu la kay, kon jaratu ngeen di tënku si diina. Man kon sama toogaay bi amul sax njëriñ. Bu fekkente ne yéen bu Yàlla waxee ngeen ne li Yàlla wax, li Yàlla wax léegi parce que Linguère loolu la wax.
D'accord, lii déet, xaaral.
Linguère loolu la wax.
Non, bul compliqué lu compliqué wul. Non, attends, baal ma rek, comme ça ñu avancé. Bul compliqué lu compliqué wul. Ku nekk sa xalaat lay doxee. Yow dañ la teg fii pour nga wax. Moom tamit peut-être bien mun na d'accord wala ma bañ a d'accord, man mun naa d'accord wala ma bañ a d'accord. Yow li nga luñ la fi tegee rek noonu la tegee. Tey suba mun nañ la poser wax leneen, mais point de vue am la, mooy sama point de vue, yow luy sa point de vue mooy sa point de vue. Donc bul bul ne donc jaruñu la ciy teg wala leneen.
Mais moom dofut, moom dofut. Dofut, xam na bu baax.
Waa de, waa ba tey rek xalaatam la. Même su fekkee dofu gis ni asamaan si ne gis asamaan si mu bële, mu ni bulewul, Dafa vert wala dafa gris te mu ngi ko tiim nii, problème am la.
moom
Donc on avance sur autre chose. De toute façon daal, mi ngi noonu di souhaiter un joyeux Noël à nos suñu mbokku catholique yi. Loolu rek lañ ciy wax parce que ñu ñoo bokk Sénégal moom, comme niñ ko, quoi qu'on puisse dire. Mi ngi noonu, ci noonu rek la ñuy jaaree dugg ci ñëw si suñu thème di tas yaakaar. Tey moom la ñu war a waxtaanee, soxna Linguère.
Indi nga thème bu am solo tey, ñu dugg ci tas yaakaar. Tas yaakaar nag yaatu na, ndax nag dugg na ci diggante way dencante, dugg na ci diggante xarit ak xarit, dugg na ci diggante ay dëkkandoo. Tas yaakaar dugg na ba ci entreprise yi. Macha Allah, yaa oustaz, nga teewlu ma ndax dañu yëkkati thème di waxtaani, askan waa ngi ñuy déglu, ñu waxtaanee tas yaakaar. Wax naa ko léegi, yaatu na, c'est large, dugg na fépp. Ba tax na nag yaakaar naa nit doomu aadama da nga war a am kóllëre, am ànduk daaw. Koo tas yaakaaram, toroxal nga ko, wàcc nga sa yoon, ndax la nga digaale ak moom ci ay kàddu yu fasantiku, weddi nga ko, def la la saf. Tas yaakaar baaxul ci góor, baaxul ci jigéen, baaxul ci mag, baaxul ci ndaw. Nañu koy moytu, ndax li ci ëpp ay mbokk di fanta siro, tas mbokk dina ci dugg. Li ci ëpp ci diggante ndey ak doom di fanta siro, yélee mu am tas yaakaar bu ca am. Tas nga sama yaakaar ci biir sëy bi, xaaroon naa la ci lii, tey nga def ma lii. Tas yaakaar ci diggante xarit ak xarit, yooyu yëpp dañ koy gis. Macha Allah, muy thème bu yaatu, buñ ci xuusee dina gën a ubbeeku. Ñu taxaw yaay saa ci tas yaakaar.
Macha Allah, soxna Linguère. Yow oustaz, tey tas yaakaar, comme niñ ko waxee rek, soxna Linguère def ñu benn introduction. Yow, loolu la moo si sa xalaat ci tas yaakaar diggante doomu aadama yi?
Jërëjëf soxna Aïcha. Tas yaakaar boo ko waxee rek dafay dugg ci beneen catégorie. Mooy naafeq.
Comment?
Tas yaakaar, képp kuy tas yaakaar ab naafeq la.
Lu tax nga wax loolu?
Waa kay.
Lu si yoonu tas yaakaar ak Naafeq?
Jërëjëf. Jërëjëf, maa ngi ñëw léegi leeral lépp.
Aïcha.
Yaakaar buñ ko wax mooy man may jëflante ak Linguère, ma am yaakaar ci moom. Linguère lañ doon jëflante mu war ma ca loola, jukko naafeq la. Ma dénk, ma am yaakaar ci Linguère ba yëkkati sama kàddu dénk ko, na ko Aïcha bu mu ko yëg wala ñaar ñett bu mu ko yëg, ma toog dégg ñu koy waxandoo si mbedd bi, jukko naafeq la ba tey, loolu tas yaakaar la. Linguère am yaakaar ci man, mu yëkkati doomam na ma may naa la ko parce que dama la yaakaar ndax ak diina wala ak njub wala nga yërmande goo xam ne mi ngi ci yow, damaa bëgg nga téyel ma sama doom. Ma xëy xëy man ak doomam boobu ñu am jukko yoo xamante ni gisu séntu koon ci man, ma wan ko doomam ba tax doomam xëy gàddu bagage dem këram, tas naa yaakaaram. Mais doomam boobu tamit amoon yaakaar ba dugg ci man, tas naa yaakaaram. Ñaar ñuy ànd wala doom joo xamante ni dafa nekk ak yaayam ci biir kër gi, nekk xale bu jigéen comme yow, xëy xëy dem joxe boppam, ñu ëmbal ko si biti par exemple, mu ñëw yaa ji yëg loolu, li muy njëkk wax mooy que tas nga sama yaakaar. Tas yaakaar dafa bëri, boo koy kii foo ko décortiquer day, mais li tax mu wax la ne la yëf jukko naa fekk la, parce que nit ki boo ko wóoloo ba jox ko, wax ko dara wala nga dénk ko dara rek, am na amaana bu dox seen diggante. Te Alquran moo ne ñu awfu bi ahdi inna ahda Allahi kaana mas'ula. Kóllëre googu di dox seen diggante, nit ki yëkkati ay kàddum wala kóllëre goo xam ne dafa dox seen diggante, da nga fexe ngeen sàmm ko, sàmm ko seen diggante, ndax bu ëllëgee dinaa leen ko laaj. Te léegi hadis dafa ñu waxoon ne ayaatu munaafiqi salaasu: iza haddasa kasaba, wa iza waada axlafa, wa iza utumina gaana. Soo ko wóoloo ba wax ko ay kaddu wala nga dénk ko dara, daf lay wóoruj, daf lay wor, mooy tas yaakaar googu noonu. Bu la joxee rendez-vous, day faussé rendez-vous. Bu la joxoon 17 heures, 18 heures wala 20 heures nga koy gis. Bu dikkee layal la na la nangam nangam, tas yaakaar la, parce que da nga amoon yaakaar.
Loolu kay rendez-vous bu faussé la rek, loolu.
Non, mais loolu tas yaakaar la.
Nu mu doonee tas yaakaar yow it nag?
Ma wax la ne la heure tel Linguère, heure tel Linguère fekk ma fii ñu dajee. Heure boobu noonu, heure boobu noonu ma faussé ko dem ba 20 heures wala 19 heures, tas yaakaar.
Nu mu doonee tas yaakaar?
Tas yaakaar la, parce que man yaakaaroon naa su ma ñëwee dinaa la fekk, mu ñëw fekk ma la fekk nga toog ba 20 heures.
Mais nit ki ñëw na.
Tas yaakaar la.
Tas yaakaar koy.
Non, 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 tas yaakaar la.
Kii
Dafa ndàngale, man ay laa lay wax, ay hadis laa lay wax.
Ñëwuma. Loolu kay tas naa yaakaar, mais ñëw au
Man taxi laa lay wax, taxi, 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 taxi laa lay wax, taxi.
Man tiimuma texte, dañuy wax nii suñu xel la ñuy utiliser.
Mais doon utiliser xel, dégg nga, tas yaakaar la.
Ah.
Yaa ngi dégg? Kon óolu gi ma la jox rendez-vous bi ma jox rendez-vous nga faussé ko, dafay bokk ci tas yaakaar gi. Yaa ngi dégg? Nit ñi buñ la óoloo ba jiital la, nga fexe ba dajale lépp loo xamante ni luñ la óolu woon, confiance yooyu nag nga daan ko na ko gëlëj lekk ko, moo xam keesu daayira la, moo xam natt la, moo xam lu mën noonu, ne ko asal li mu wax na ma ko jottali. Yaa ngi dégg? Su boobaa loolu noonu tas yaakaar la.
Asal du dara.
Yaa ngi dégg? Tas yaakaar ci la bokk. Dégg nga? Beneen bi mooy iza haddasa kazaba. Su may waxtaan ak yow, nga may gëmloo ne yow li nga may wax loolu nga gëm, ndekete au fond sa cœur bi, sa xol bi, buñ ko kii, dégg nga, li ngay wax sa làmmiñ bi nekkul sa xol bi, gëmuloo ko.
Su boobaa tamit yaa ngi tas sama yaakaar, parce que maa ngi am, yaa ngi may jox confiance ba tax ma lay wax samay secret. Nga may gëmloo ne yow li ngay wax man, li nga may wax yow loolu nga gëm, bu doon yow loolu ngay def. Te fekkente ne ndekete yow gëmoo loolu, mais da nga bëgg xam li nekk ci man, ma jox la sama secret, nga xëy vilipender ko si mbedd bi.
Non, loolu Loolu war Ah, li ngeen
Loolu tas yaakaar la. Mais war mooy tas yaakaar rek. War ak tas yaakaar benn la. Ñoo bokk ndey te bokk ñoo bokk ndey, xam nga Dafa mel ni ñaari béjjéne nag.
ñoo bokk ndey waaye bokkuñu papa.
Ñu bokk benn bopp buñ sax, bii def nii, bii def nii. Ñoo bokk benn cosaan.
Mais war moo gën a bon tas yaakaar.
War ak tas yaakaar benn la rek. War mooy tas yaakaar rek.
Waaw, gis nga yow Oustaz, gis nga tas yaakaar dafa ànd ku mbetteel ak ku wor gi nga wax.
Benn la rek. Mooy war gi rek ci la bokk ñoom ñaar, waaw.
Parce que nag li gën a métti ci àdduna mooy ma wax la ay kaddu yu waroo am ci diggante bi. Parce que nag mënuma digaale ak yow lenn li, ndax li ci ëpp ci tas yaakaar ñu ngi koy gis ci diggante ñaar ñu bëggante woon. Sëy jotu fa am, am na ku fecc kóllëre, am na ku tas yaakaaru moroomam, mbetteel am na ca. Waaye nag nee naa ba tey rek day dellusiwaat ci tas yaakaar. Fi muy gën a am mooy ñi bokk ndey ak baay nekk ci biir kër, ñu bokk leen jaboote. Dama koy faral di gis, ndax nag Yàlla suñu borom mooy bind te wërsëg dana fa am. Wërsëg nag dafa tollawul. Mun nañu bokk ndey ak baay, nga ëpp ma wërsëg ci kër gi. Ci lan? Ci cadre liggéey, ci cadre koom-koom mu ngoog. Waaye nag man mën naa la ëppee chance ci cadre comme ni ñu waxtaanee léegi génn ci mooy borom kër. Ma njëkk laa am borom kër. Iñaan ak jalousie ëmb na lu bari, dafay dox. Man xëy na ma am lu ma xamoon ci yow, wala ma am lu ma la jàppaloon ca njalbeen ba dara dul dara. Tey nag am na lu la dab ci xol buy ñux-ñuxi, nga daal di ñëw tas sama yaakaar, dem ki nga xamante ne mooy suñu ndey ñun ñëpp ci biir kër gi, nga am loo ko wax, dogoo am ci diggante ndey ak goro. Yow yaa ngi tas yaakaar, war dugg na foofu.
Wala ki ngay bëgg.
Mbettee li ngi ñëw, ki nga li may wax dama koo xam, ndax dama ko gis ci ay famille yoo xamante ne iñaan soxor googu dafay dugg ci ay mag ak rakk yuy geerante, ba nga xamante ne dina leen dem ndey kër gi nga xam ne mooy baobab bi, mooy guy gi tey, ñu dem wax ak moom pour yàq xolam. Mag wàllam wéy na, am na yoo xam ne kenn du ko wax mag. Nga wax ko mag mooy déstabiliser nga ko. Lañ doon yaakaar ci waa ji gisatuñ ko. Lan moo leen dugg ak soxor ak iñaan? Tas yaakaar dugg na fa, ndax ndaw saa nga toog mi ngi naan: man dey lii nga dem wax ko sama yaay, wala lii nga dem wax ko sama bàjjan ci kër gi, tas nga sama yaakaar. Tey mbettal la doon ci man, ndax xaaruma ko woon ci yow. Dafa bari ci ay pàcc yi muy dugg mu ngoog, ba tax na dañ ko war a moytu ci diggante ñun ñi nga xam ne ay jigéen lañu wala ay mag ak rakk yi nekk ci biir kër gi. Daf ciy bari lu muy dugg, parce que xaalis sax mun na dox suñu diggante, tas yaakaar boobu am ci, parce que nag dafa am loo ma dig wala mu am lu ñu séq ci mbirum xaalis, nga am yow noo defee, wàcc nga sa yoon, tas nga sama yaakaar. Ndax am na lu ma doon bëgg a def, am na objectif bu ma taxoon a jóg, am na ci liggéey bu ma bëggoon a dugg. Déjà war nga ma, bett nga ma, xaaruma ko woon ci yow. Bari na ci biir famille mu ngoog, tas na sama yaakaar.
Tas nga sama yaakaar.
War nga ma takk, man ak yow ñu dund 2 at. Ndax nee nañu fi mu ne jamono ji ndaw yi nañuy moytu, parce que nag yaa oustaz wax na ko keroog, gis nga li nga war ak sëy ak ndaw si wala ku góor ki, su ngeen ko dundee 2 at, 3 at ci dox ànd boobu ñu xale yi di wax doxaan, gis nga li ngeen di waxante lépp wax ngeen ko ba mu jeex, ba dootu leen mën a wax dara ci biir sëy bi. Bu ngeen demee nag ba ca biir, ngeen xamante ne yéen a ngi ci cëppaandaw ga, sëy rek moo ci des, waaj a rocceeku wa ilaa ñu ne ko bul dugg ci kii, dafa ay gaaf, tas yaakaar day taxaw. Bul dugg ci kii, nitu intérêt la, tas yaakaar a ngi taxaw. Bul dugg ci kii ndax ñi ay pauvre la ñu, amuñu dara. Soo ci duggee sa kenuk mbaar day këpp, tas yaakaar a ngi noonu. Nañ koy moytu. Nee naa yaatu na lool li nga xamante ne mooy tas yaakaar, yaa oustaz.
Waaw.
Waaw góor.
Assane mi ngi lay tàccu fii.
Aïcha, tas yaakaar dafay yaatu yaatu goo xamante ni kenn xamul nu mu mel. Gis nga dem na ba si relation góor yi ak jigéen yi da si Waaw.
Baalo oustaz. Assane nee na kon bu ñu tas yaakaaru xale bi.
Voilà, jërëjëf Assane.
Ne bu ñu tas yaakaaru xale bi.
Jërëjëf Assane. Yaa ngi dégg li mu wax nii dafa am solo. Li mu wax nii yëpp tas yaakaar la effectivement. Dafa dem ci li muy wax nii, dama ko gis ko dund. Mu nekk xale bu jigéen, xale bu jigéen bi comme si yow ak Linguère ay xarit ngeen, am góor gu ñëw bëgg la, Linguère dox ci ginnaaw dem ci sante ku góor kooku noonu pour yàqal la. Ku góor gi xëy xëy rek bus toog ñëmatut, déggatoo ko téléphone, waxoo ko dara, xamatoo lu kii. Ñenn ñi boo demee si ñaam maama ni xam nga lu ñu la wax, sarab bi la. Te fekkente ne sa noon moo fa jaar, yàq sa der foofu noonu ba tas sa yaakaar sa diggante ak ku góor gi. Ku góor gi xëy toog parce que lam yaakaaroon ci yow ak lañ ko wax ci yow moo ute.
Mais foofu tasul yaakaar, dañoo yàq xelam mu peut-être bien mu dem.
Génne ko ci tas yaakaar.
Ba ko.
Parce que dafa yaakaaroon ci yow ku baax nga. Nit ñëw yàq sa der yow, mu ne na ah kon man la ma yaakaaroon lu baax la, ndekete lii la mel, mu bàyyi. Loolu tas yaakaar la.
Xam nga li tubaab di wax naan xam nga
Yaakaar bu tas foofu
Yaakaar bu tas la.
Waaw, xam nga fan yii yaa ngi dégg woy wi ñuy taxawal naan ko c'est pas les marabouts, c'est Dieu. C'est pas Dieu, c'est la jalousie. Mi ngi noonu, soxor a ngi noonu, demal.
Nga ni c'est pas Dieu, c'est la jalousie.
C'est la jalousie.
Yaa ngi dégg, tas yaakaar daf si bëri. Souvent dana dem ba si kii liggéey ak ki muy liggéeyal.
Nga employé nit. Mu yaakaar na wala nga jël ay document wam na ko suba wala après dineen la oo. Kooku toog 6 mois, un an, déggul nga oo ko. Te chaque jour mu ngi bàyyi xel na da nga ko oo. Tas yaakaar la. Promotion canapé tas yaakaar la. Ma ñëw déposé sama CV.
Nga ne ko
nga ne ko dafa, non, non, dafa am fu ñuy jaar.
Waaw.
Ma dimbali la nga jaar fa ak moom ba pare libéré ko mu dem.
Libéré ko.
Tas nga yaakaaram. Xale bu góor bi nekk xale bu jigéen bi di génn ak moom. Gëmal ko ne ko moom rek la bëgg, ndax xale bu jigéen bi ba egg ci kawam, découvrir xale bu jigéen bi benn yoon, ñaari yoon, xëy xëy na ko yalax bàyyi ko mu dem. Dek créer ay problème seen diggante ñoom ñaar, problème am mu téye boppam, tas na yaakaar xale bu jigéen bi. Loolu tas yaakaar gënu koo rëy. Yaa ngi dégg? Demeet, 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 domaine boo dem rek da nga fay fekk ay tas yaakaar yoo xamante ni mu ngi am ci biir dëkk bi. Te nit ñi am na ñoo xamante ni jamono bi ci loolu la ñuy dund. Dem na ba si safoor si dafa si am si ñoom. Da ngay safoor boo xam ne dafay nekk ak yow, nga koy fay par weer, par exemple weer 100 000. Tey bu amoon dëj, ndax li may wax ni tey damaa ko dund, ñoo wax ma ko. Mu nga dëkk ba Rosso, papam dafa gaañu démb, ñu jëlee ko Dakar démb, yóbbu ko Dakar Rosso, rob ko. Mu xëy tey ñëw Dakar pour liggéey si. Mu ne patron moo ko oo pour mu ñëw liggéey si. Ma ne ko yow munoo toog nga xaar sa njaal? Mu ne ma lu may defati, parce que ñu ngi ma oo na oto bi yëpp na, dama ko war a yóbbu. Imaginez ku papam gaañu, mu war a dem laaj njaal toog. Même bu nekkee benn semaine nga war ko ko mën a may. Nga oo ko ne ko ñëwal liggéey si tey, sa oto yem, sa oto yem na. Te bu fekkente ne dafa paan benn lii wala mu yóbbu sarse ñëw wàññeekuwaat war a jëlaat ay bagages si yoon bi. Bu ñëwee boo moytu xaalis ba di nga ko récupérer si moom, wala bu ñëwul nga jël oto ba dem jox ko keneen, tas nga yaakaaram. Te mën ak mën a di ñoo fi nekk. Am ak ñàkk moo fi nekk. Yaa ngi dégg, tas yaakaar foo dem rek da nga ko fay fekk. Am na ñoo xam ne si loolu rek la ñuy dund. Benn waaye dafa ma wax si chauffeur tata, mu ne li tax chauffeur tata yi am problème, da nga ji koo xam ne day am cinq chauffeur par exemple, mu leen di fay 100 000, 100 000. Mu xëy xëy dem dàq ñaar. Bu dàqee ñaar pour bëgg leen bu yokk yokkal, day jël trois yee ñuy awanto cinq oto yi. Di ayawante cinq oto yi. Léegi 100 000 yéen leen doon jox, kenn ku nekk dafa lay jox 30 000, mu des 10 000 francs, moom mu def ko ci poosam, moom patron bi. Kooku tasu yaakaar doomu aadama. Ki ko doon dawal, ñaata ma famille ñoo nekkoon ginnaawam di ci doon dund. Mu xëy xëy toog, ñu ne ko diw xëyoo, mu ne leen amuma oto bu ma dawal. Loolu tas yaakaar la.
Tas na yaakaar.
Du fi jeex. Nit ki nekk si bërëb di fa liggéey, di fa gañe, nga xëy xëy dem si sëriñ liggéey ko ba mu xëy féewaloo ak patron ñu dàq ko, tas nga yaakaaram.
Jërëjëf.
Tas nga yaakaaru famem.
Ak ay ñi nga xamante
Yaa ngi dégg, parce que dafa nekk si bërëb di liggéey, yow nga am jalousie bu dox sa diggante yow ak moom, nga dem liggéey ko, wala nga boo ko liggéey tamit nga dem jaxase ko ak ay patron bu ñu xëy dàq ko. Tas nga yaakaaram, Mais tas nga yaakaaru famille bi nga xamante ni ñoo nekkoon ci ginnaawam di dund.
Ah, jërëjëf waay.
Te am na ñoo xamante ni tey si loolu la ñuy dund. Kon
En tout cas tas yaakaar.
Foo dugg rek da nga ko fay fekk, Aïcha.
Bëri na lool lool. Am na yoo xamante ni, am na chose yoo xamante ni gaa du doon tas yaakaar. Nit ki moo koy liggéey ba loolu daal ci kawam. Comme par exemple nga ñàkk liggéey, par exemple ma nekk solution bi.
Non, loolu tas yaakaar.
Di taxawaal du nekk si lu ma ne ba ñu xëy ñu dàq ma.
Non, loolu tas yaakaar.
Ma dem jàkkaarloo PDG Sandiogou nekk tas nga sama yaakaar. Ndax yaa ngi dàq ba sama njaboot ñu ngi may wax loolu noonu.
Non, non. Non, non, tas yaakaar.
Alors que man maa ngi jàpp
Kooku négligence la. Kooku dafa négligence la.
Kooku moom
mooy que
Xam nga ñun Sénégal dañoo bëgg, xam nga ñun Sénégal moo tas yaakaar.
Waaw, mooy que buñ la dénkee, buñ la wóoloo. Xam nga Youssou Ndour dafa woy woy bu am solo. Doy loola yaakaar moo tax ñu teg la fi. Li nit ñi bëri bëri, yow demul leen fi wóolu, tàmm la, teg la fi. Gis nga loo xamante ni sa téeméeri morom ñu ngi ko soxla wala mën leen ko, wala ñu dàq la ko. Buñ la jëlee mbir ba dénk la ko, war ngaa góor góorlu góor góorlu ba ki la ko dénk bu mu ne la ay cëm, bu mu la gën a gore. Doomu aadama ñàkk fayda, bu yëkkatee mbiram ba teg la ko, bu gisul lu ko doy si moom, day xëy yëkkatee la fa. Kon du moom moo tas sa yaakaar. Yow li tax ñu teg la fa, da nga koo defut. Kon yow yaa war sa bopp.
Loolu mooy Loolu mooy koo ñee sa waay, moom ñeewul boppam.
Merci beaucoup.
Mu ngoog.
Jërëjëf.
Xam nga, Yaïcha, gis nga thème bi yaatu na yaatu goo xamante ne dañoo nekk ci jamono goo xamante ne nit ñi ñu ngi ŋarante ci suñu biir. Déggoo leen ma de. Nekk nañ ci jamono goo xam ne doomu aadama ñi ñu ngi ŋarante ci suñu biir pour rafetal wax ji ba ñu jeex tàkk. Léeg-léeg nga gis doomu aadama boo xam ne mun naa ne perdal na, dem na. Bari na doomu aadama booy romb ci tali ma ngay ñaxtu di dem, nekkatu fi. Jëmm ji rek a fi nekk.
Wallaay.
Ndax lan? Tas yaakaar. Gis nga tas yaakaar gii ñuy wax, tas yaakaar ku mu jig ñu jiiñ la ko te du yow, booba mbër nga bu yaboo nga taxaw te xaar li war a ñëw, parce que nag metti na loolu. Yow ngay doomu aadama comme nit ki nga bàkku fëgg sa dënn ne man dara ñuul gu ma, dara safu ma, li may def dama ko koy def sans faute te dara duma ci fekk. Ndax lan? Ci sa tayeefu bakkan boobu yaa ngi bëreeg suñu borom.
Wallaay.
Ki toog mi ngi toog ak naqaram, nga di ko def lu metti, di tas yaakaaram, di ko ruube, nekk rek yaa ngi koy jàmb ci sa diggante ay kilifa wala ci sa diggante ay tante wala ci sa diggante ay bàjjen, ñu tong-tongal ko, jëlal ko een ngeen def seen coalition ànd xeex ko ci loo xamante ne deful waxul. Loolu tas yaakaar mënatu koo paase ak mbetteel. Aïcha, bari na koo xamante ne dañ koy gis, nee naa ci jamono ji metti na ci koo xamante ne day ut liggéey.
Xam nga ñaare di nga gis koo xamante ne, parce que laal ngeen ko sànq, koo xamante ne toogoon na ci bërëb di liggéey, ndax nag nee nañu nañu moytu di wor. Gis nga, xol bu tàng baaxul ci doomu aadama. Ki nga daaneel, parce que daaneel laa koy tuddee, mënul di jóg ak daanu, nga nekk ak moom ci bërëb. Yow xeex bi nga koy xeex, boo paree moom bu këppoo ba tëdd, nga tas yaakaaram, parce que la mu doon séentu ak la mu doon yaakaar, as dërëbam ba mu doon yaakaar ci entreprise boobu, mu ngi jàppale ndeyam ak baayam. Xëy na yow sa wàllu wéy na, lan lañ la fa tegee? Mais gëmal Yàlla, xam ne Yàllaay dogal. Mais nga xeex ko, dem jaxase ko ay jëwrinam, jaxase ko ay patron. Bari na ci dëkk bii chômage technique bi, li koy indi mooy tas yaakaar. Dañuy dem.
Mais yëpp nag, chômage yëpp nag du.
Am na chômage yoo xamante ne tas yaakaar la. Li tax ma wax ko du yëpp. Dama ne la am na chômage yoo xamante ne ñu ci bëri ñu ngi wëndeelu waroon toog ci benn poste de liggéey, ñu jaar fa yàq. Xam nga yàq loo xam ne waroo koy yàq, loolu tas yaakaar la.
Tas yaakaar bëri na lool comme ni nga ko waxee. Macha Allah, am na, bëri na loolu loolu, yaatu na lool comme ni ñu koy, moo tax fa lañ koy jaaree def ko deuxième partie, puisque waxtu bi xoj nañu loolu loolu.
Incha Allah.
Voilà, ma bàyyi la nga tàggatoo rek.
Macha Allah, di ñaan suñu borom rek Yàlla may ñu. Xam naa ni fi mu ne, comme niñ ko waxtaanee sànq rek, dëgg dëgg mën nañu jaxatu at mi, ñu ngi koy waaj. Bu ko defee rek dañuy ñaan suñu borom Yàlla defal ñu jàmm ak tawféex, Yàlla may ñu wér ak tal, ñu dellusiwaat fii ci plateau bi, eggale li nga xamante ne mooy tas yaakaar ci suñu deuxième partie. Xam naa ba dimanche bi di ñëw rek, incha Allah, fi amani laa.
Yow Sas.
Aywa, jërëjëf soxna Linguère, jërëjëf Seyda Aïcha. Di wax si jeexantalu at bi rek, xam naa li ma koy faral di wax, ñi féete seen anniversaire, may leen lu dagan la si du jullit mu féete anniversaire, mais bul wax ne am naa nangami at, da nga naan perte naa sama dund nangami at. At bii du luñ am, duñ perte la déjà suñu dund. Mooy 2024 bi luñ perte la.
Ñeme diisal lu diis.
Yaa ngi dégg, duñ amuñu. Li nga am mooy li nekk sa kanam te wóorugul la, xamagoo ko. Li nga dund loo perte la ba pare. Lu weesu la te loolu dootoo ko dundaat. Bis bu ñëw dem na, beneen du ñëwaat.
Incha Allah.
Yaa ngi dégg, kon dañuy wax ne perte naa nangami at, waaye maa ngi sant Yàlla ci fekkee gi ma fekkele, ndax am na ñoo xam ne fekkee wuñ ko te defuñ li tax Yàlla jëlee leen fi. Man mi fekkee ko ren, defulu ma Yàlla li tax mu ba ma fi. Kon maa ngi sant Yàlla ci loolu. Kon dañ ko war a feccee sant Yàlla. Dégg nga de, même bu fekkente ne yaa ngi def leneen, boole ci ak cant, nga xam ne kat Yàlla mi la fi bàyyi ba heure bii, Yàlla mënoon na la ko uutalee nga ñàkk koo fekkee. Te safu ko, bu ko neexee mu def ko, bu ko neexee mu xaar ba fa nga nekk toog fa léegi mu fekk la fa def la lam lay def, dara safu ko.
Jërëjëf oustaz.
Yaa ngi dégg, kon ñu ngi wax ne lépp lu ñu fi dégg mu rafet rek, ñu xam ne ci Yàlla la, lu fi dëng ñu xam ne ñàkk xam-xam la ak ñàkk fasaxa la. In uridu illa islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah.
Compliqué nga. Jërëjëf oustaz. Voilà, sama waay la nag. Mi ngi noonu daal. Tey suñu thème bi loolu lañ doon waxtaane, di tas yaakaar. Ñu war a def première partie, deuxième partie année prochaine dan lañ koy mën a tuddee, maanaam at bii ñuy dugg si waat, incha Allah, année prochaine incha Allah la ñuy àggalee thème bi. Di voilà, ah yeneen i émission yu bees, di ñaanal ñëpp jàmm. At bi ñuy dugg si, Yàlla nañ ci Yàlla dugg si bisimilah rahmaani rahim, génn seek alhamdulilahi rabbil alamin. Su naree ñaaw nag, Yàlla na mel ne daaw, mais daaw nag certes nag neexul, mais Yàlla na neex daal. En tout cas Yàlla na jeex jël ci lu neex lu xewoon daaw, mu dolli ko ci rek, mu gën a neexati. Comme noonu la ñuy ñaan di souhaiter meilleurs vœux et bonne et heureuse année à nos très chers, tout le Sénégal, le monde entier, ceux qui suivent Solution TV. Ñu ngi leen di ñaanal rek meilleurs vœux, di ñaan rek Yàlla na doon atum mbégteem, atum kontaante, atum yokkute. Voilà, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Man nag weer bii ñuy dugg si nag, weer bii nag mois mi di nekk, bon, bii ñuy dugg si mu doon sama mois d'anniversaire, maanaam ci li ma war a dund lu am na lu ciy wàññeeku, puisque naaw neen naa wala maanaam lu ma war a dund am na lu ciy wàññeeku. Voilà, moi man mois de 15 janvier. Maanaam li ma war a Kii.
Kon ñun ñoo bokk weer bi. Janvier laa judd man tamit.
Maak Assane ñoo bokk yow kii.
Janvier la.
D'anniversaire.
Man la 4 janvier mooy sama anniversaire.
Maak Assane ñoo bokk le 15 janvier. Sama jumeau la mais défaillant la. Sama jumeau la mais défaillant la. Mi ngi noonu. Jërëjëf Serigne Fallou Goumbala ak Cheikhouna Kane ñoo nekkoon ci xarale bi. Di leen naan ba dimanche prochain incha Allah. Jaa ngeen jëf.